Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Cheikh Super Diamono géré na lamb ji, am victoire am. Lii de mooy ndam, noo ko amee baax na, ndam ndam la. Waaye mbokk yi, tey Ada Fass ak Liss Ndiago dañuy jàkkaarloo. Benn baraak sama booy foofu la dëkk Momo Sa. Mbokk yi, Cheikh Super Diamono.
Ziar naa leen, maa leen ziar bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bis bi nag.
Këp sa baa ngi noonu.
Waaw, këp sa bu mag bi, mbaam àll bi. Bu leen gisee lamb ji demee nii, combat bi 24 jours laa ko pare. Dew ma saal, dew ma fenn, contact dini rek laa doon dem. Damaa demoon voyage, ba may ñëw la ma promoteur bi ne ma date bii moo fi sës. Man pare wu ma woon sax pour bëre. Suma papa principal lu ma wax loolu laay def. Sama papa woo ma ne ma xale nga, un mois sax, merci, un mois merci. Mu ne ma un mois boo ko préparé sa morom munu la. Ma préparé sama combat ba mu des 5 jours lundi, barki leeru alxuraan, billah sama yaay laa gën a bëgg si àdduna. Ñu gaañ ma entraînement, dama dem roi bu dee ñu rajo ma. Sama tànk bi ma opéré woon, ñu ne ma dañ may tabax. Ana Ablaye Sall, Ablaye Sall ngi nii, góotee ngi nii. May leen tabaxuma sama tànk, bu ma doon dee damay bëre pour sauver bis bi. Ñu yóbbu ma si benn médecin bu ñu naan xaw ma docteur Thiam. Kooku moom moo tourné waat sama tànk bi. Loolu doyul, ma dem médecin CNG. Kooku maa ngi koy sant bu baax a baax, tur bi laay fàtte. Si moom laa ñëw, mu soigné ma, jox ma ay garab. Jour bi ma jugee foofu noonu laa dem salle def ay vélo, def ay mouvement yoo xam ne moom moo ma dimbali. Man boog maa faj sama bopp. Parce que damaa xalaat tey jii vite fait sama nawle la, promoteur bi suma nawle la. Vite fait su ma bëreewutoon amaana mën na bañ a am lu mu yóbbu këram. Man aussi noonu, mais bañ a yàq bis bi. Jour bi muy def open press, xalaatuma dinaa bëre, mais damaa gis mu def open press, may gars yi damay bëre, ñu ne ma loo bëre, may leen kii du ma gën a nekk gor. Moom jour bi man boo xoolee def ma open press, def ma point de presse. Moom dafa def open press, ma ne leen damay bëre. May leen xam nga la moo tax damay bëre, kii sama nawle la te daa am lu muy yóbbu këram. Yaa may dégg? May leen daa am lu mu war a yóbbu këram.
Te jour open press am dégg naa yaa ngi woon CNG.
Maa ngi CNG, jógee CNG dem fee nu mu tudd Dalifort si médecin bi. Sama ñuy ñëpp dañ ne ma doo bëre, may leen damay bëre. Mais li ma bëgg a wax rek mooy fii du sama place. Combat boo gisee mu demee nii, li ma ko préparé moo gàtt. Xam nga kii ki dëkk Fass, ki dëkk Grand Dakar tamit coloniser lamb tam. Waaw, kooku wax na si man lu am importance. Cheikh Super Diamono mi ma doon xam, état de physique bi ak bii bokkul. Li mu wax dëgg la, parce que man bu may préparé combat dama koy jox akam, mais combat bi 24 jours laa ko pare diin contact. Mais Cheikh Super Diamono bi ñu xam du bii de, combat bee gàtt.
Tax nga ne fii du sa place?
Waaw yow xanaa man mbaam àll laa. Vite fait day dóor, ma naan ko dollil. Xanaa waxoo yow dóor kan nga si biir géew bi day dóor, ma naan ko dollil laa la wax, dollil. Moom du ma bàyyi ma fen. Moom boo leen ko jëlee interview, boo leen ko jëlee interview dina leen ko wax. Champion la nag, ndaanaan la, mais day dóor, ma naan ko dollil. Eh man mbaam àll laa. Tey bëréew ma, bëréew ma nag, dama lay wax tey bëréew ma pour samay supporter jéggal ma, ñu xam ne dama bëreeg blessure. Bëréew ma ndax li ma mën def naa ko. Moom moo nangu to bëre, du ma ñëw jaay suma làmb te dama bëreeg blessure. Ñu bëri dañ may woo ne ma Seex bul bëre, bul bëre. Ma ne leen hé, damay bëre. Nit day ñëw sama gaale sax ma saale def échauffement wa pour ndi leen wax ne tànk bi tane na, xam naa ne maa ngi yëg douleur, mais sant naa Yàlla bu baax parce que Yàlla fay na ma sama xol. Léegi nag du ma fi tudd tur, comme que Ahmed Dem jaar na fi sànq ne ma soo daanee nga ñëw ñu bëre. Tëkkuwuma ko. Ahmed Dem nekkul mbër bu yomb, mais muy Ahmed Dem muy Zambala, Zambala ñu ngi koy utal adversaire. Sok ñu ngi koy utal adversaire. Zambala ñu ngi koy utal adversaire. Déglu leen, déglu leen. Man Zambala ñu ngi koy utal adversaire. Sok ñu ngi koy utal adversaire. Ahmed Dem, man dama ne la mbaam àll laa. Man suñu école daa am Eumeu Sène junior, am Mbaytin, am bébé guy gi, am ñëpp. Man mbaam àll laa. Xam ngeen fan ngeen di xamee Cheikh Super Diamono? Man tey dañ maa joxoon favori, mais buñ ma joxee adversaire boo xam ne dañ naan tey mu lekk Cheikh, si ñooñu laa mëne. Sama wax nag du bëri quoi, mais nañ ma jox ñi nga xamante ne dañ naan tey ñu rey Cheikh. Yaa may dégg? Ñooñu laa namm di bëreel.
Fi ngay gisee sama bëre, ndax ñooñu dañuy ñëw pour lekk ma, dañuy ñëw pour bëre. Mais combat yii nii tey jii awma lu ma neex, mais nag damay sant borom bi, ndax mënoon naa ñëw mu dóor ma ma daanu, mënoon naa ñëw mu demee neneen. Mais nag man mbaam àll laa, maa ngi sont sama yaay bu baax a baax. Ginnaaw Yàlla maa ngi sont sama yaay, ñi ma ñaanal aussi, bépp sëriñ bu ma ñaanal, bépp njëriñ. Waaw, man bu may bëree dama leen koy wax, dama naan leen su ma demul ñaan lu ji sax, sama yaay ni may jëflanteeg moom rek jarul may dem sëriñ. Man loolu daf maa leer. Xam nga ku nekk am nga sa yaay, mais man damaa xam li may jëflanteeg suma yaay. Man sama gars yi ñoo ma yóbbu sëriñ, mais man gëw ma sax sëriñ, laaj leen. Mais nag maa ngi sant Yàlla ndax daa am ñu ma ñaanal si làmb ji, te ñooñu duñ ma gën a gore. Su mel ni sëñ Bass Thiès, sëñ Bass maa ngi koy sant, sëñ Ousmane Waage maa ngi koy sant, Pa Fati Gambi maa ngi koy sant bu baax a baax, Assane Diofior maa ngi koy sant bu baax. Kii wérul waay, yow wéroo quoi. Maa ngi sant sëñ Modou aussi bu baax a baax a baax. En tout cas maa ngi leen di sant, di sant journaliste yi fi nekk yëpp. Xam nga maa ngi leen di sant ñeen ñëpp, di sant waa Guédiawaye, di sant ñoom góoti, xam nga ñoom kuñ. Non, xam nga lan la, combat bi nee naa la 24 jours laa ko pare. Waaw, xam nga la moo waral loolu? Mbër man ma nekk maag feu rouge laa gëj a entraîné. Man damaa yor kër, man citoyen de famille laa, maa yor sama gàlle, di dem di ñëw, di dem di ñëw, di nekk si àll bi di ko lijjanti. Combat bi laa la wax, damaa gore, 24 jours laa ko préparé. Dama ma dégg ma bëre, nee naa la ba mu des ma entraîné ba mu des 5 jours lundi, ma blessé blessé boo xam ne damaa dem ñu rajo ma, ñu ne ma dañ lay tabax. Xanaa déggoo ma? Vite fait dafa def open press, ma ne kii du ma gën a gore, parce que dégg nga ma, ndax ay magam la, jàmm laay sekk ak ñoom ba tey. Liñ doon def si làmb jeeg yëpp gis naa, mais dama leen di wax ne man sama yaay daf maa ñaanal, loolu rek laa leen di wax. Waaw, kooku sama papa la, xanaa déggoo ma? Kooku moo ne ma naa bëre, mais man dama ne woon du ma bëre combat bi avant. Billah, xam nga lan laa naroon def ala kii nu mu tudd caatu yaraax, parce que promoteur bi waxoon naa ko, dama ne ko boo ko defee date bii nii du ma bëri. Mais nag dama reyante, sacrifice sama bopp. Gis nga li ma mobilisé, dama sacrifice sama bopp, mobilisé, ñëw bëre ak fula ak jom. Te li ma dal kum daloon du bëre. Médecin CNG bi mu demee, xam nga lan la ma wax? Daf may bindal lu mu tudd médical, parce que nee na ma 21 jours nga war a noppalu. Billahi wallahi, ma ne ko ngir Yàlla ak yonent bi damaa arrêté suma liggéey, arrêté suma lépp, ngir Yàlla xoolal loo ma mën a jox ba man ma mën a bëri. Ma ne ko man naa mën a def déplacement rek, du ma bàyyi ma fen. Mu ne ma carrément boo demee ba vendredi nga xam ne sentiroo sa bopp, woo ma, ma defal la médical. Su ma déggaatee yaa ma dégg pour ma wan ne la lamb lépp jom la.
Mu ngi noonu.